Secret défense la mooy buntu sortie bu kii.
Bon, posons la question à ceux qui s'y connaissent vraiment. Boobaa peut-être ils vont nous vérifier. Secret défense.
Secret défense sa DR am na fa. Waaw, en tout cas nee nañ benn marché gré à gré ak Atepa 715 mille millions. Waxtaan ba jibboo la rek. Nee 715 millions.
Ñaata?
Papa Alé Niang mi ngi ci kaso bi ba tey, nañ ko libéré.
Waaw, nañ ko bàyyi sunu
Bàyyi leen ci xel.
Nañ ko
Bàyyi leen ci xel, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, moom.
Au passage, joyeux anniversaire à Kodo Anne également.
Tey yaa joxe anniversaire.
Mon frère.
Yaa joxe anniversaire tey.
Très rapidement.
Joyeux anniversaire kan?
Kodo Anne.
Kodo Anne.
Depuis Paris.
Ñu koy souhaiter
De la part de sa sœur Lena Anne. Pape Alé.
Souleymane Cissé, ma koy nuyu bu baax, sama mbokkum tëngi Colobane, Colobane bu Fisk. Voilà, nuyu naa la bu baax Souleymane. Ak Yacine, mën nañ ko door wax yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci tribune tey nag, dama leen koy tàllal nii ak jëwriñ bi ñu dénk wàllub yoon, Ismaïla Madior Fall, mooy jàkkaarloo député yi tey jii, ñu fas yéene gëstu saytu budget 2023. Lu mu ci manti doon, ñëpp jàpp nañ ni kon coowal troisième mandat bi daañ ko fi yëkkati lool, daan na fa bari lool moom Ismaïla Madior Fall, ndax ñii nga xam ne dañ ne mukk troisième mandat du fi am ak ñii nga xam ne ñoo koy dëggal. Tey dinañ jàkkaarloo Ismaïla Madior Fall sa pencum ndawi réew ma ngir xool nees mën a def ba waxtaanee ko, moom mandi si ay tontu polémique bi amoon ci diggante Mary Teuw Niane ak Ismaïla Madior Fall. Tey nag lépp dina leer. Làmba ja kon, làmba ji fi amoon daaw, verdict ba tey dañu koy xaar sa pencum ndawi réew ma ak Ismaïla Madior Fall dinaan di ay leeral ci troisième mandat bi. En tout cas ñëpp loolu la ñuy xaar sa Assemblée nationale. Ba tey ci yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci la nga xam ne nii nee nañu manta ñàkk faw mu am, mu di confrontation Adji Sarr Ousmane Sonko jëm ci coowal Sweet Beauté gi. Kon nag jàpp nañu aw date, juge d'instruction joxe na date bi, 6 décembre, jàkkaarloo ñoom ñaar ci bureau doyen des juges ngir nag confrontation bi mardi lay doon. Opération de sécurisation dans le nord Sindian, jàppale ne kon 315 hectares, loolu war na mat cité bi ne amam du Fofana. 315 hectares war na tolloo cité bi de.
315 hectares.
Hectares wala bu ko.
Mu ëpp na ko muy yéen.
Ëpp na cité bi.
Cité bi est-ce que mat na 7 hectares?
Ah, xam nga hectare.
Xanaa fukk.
Te loolu leen ci xam nag, 315 hectares boo xam ne lépp yàmbaa lañ ci bay.
Ah.
Xanaa li mooy autosuffisance en yamba.
Est-ce que xam nga benn hectare rek da lay génneel entre 35 ba 40 parcelles yoo xam ne 150 mètres carrés. Benn hectare.
Autosuffisance en riz xam nañ ko. Autosuffisance alimentaire, mais 315 hectares lépp yamba ñu bay ko.
Fana.
Xanaa lii mooy autosuffisance en yamba.
Fan la, fan la?
Xanaa.
Sindia, Nord Sindia.
Ah, foofu moom nag.
L'armée bi nag lépp la détruire, yàq na lépp, taal na lépp. Lii buñ ko taal woon jeex jeex gi na lii moo raw volet.
Est-ce que taal nañ lépp?
Nee na yàq nañ lépp, détruire nañ ko en tout cas 315 hectares.
Maam 315 hectares du ay faux de taal ko.
Loolu la yéen Non, dañ yàq nañu lépp, détruire nañ ko. Ndiraan yi jaar nañ ci kawam. Donc foofu moom xanaa picc yi tux ko. Picc yi xet gi xam naa moo leen mën na leen jàpp si bi ñu koy détruire. Mais nee nañ 315 hectares la ñu yàq ci lu nga xam ne nii lépp dañ ko bayoon yàmba. Yéenekaay bi dikk na ci, moom moo ko xamle. Ñu jàll ci Libération mi ñu doon waxtaanee sànq, auditu 2020 2021 bu ARMP, nga xam ne ñoom ñooy saytu ni ñuy joxee yenn marché yi, ndax marché yi appel d'offre dafa am, ñu xool dossier bi moo gën a mérité ñu jox ko marché bi am déet. Am ay waxaale la, maanaam waxaale ci suuf lu mu ci manti doon. Nee nañu nag bu ñu defee seen audit ba noppi def rapport bi ñu génne, moo di am na ci ay agence yu nga xam ne nii mbiri nag des na yëngal xel tey na fa njubla ngaa nga ca biir. Bokk na ci ñooñee waa Puma, programme d'urgence de modernisation lan.
Waa des axes et territoires.
Waaw, Puma.
Moom ñooy defar piste rurale kii.
Dëkk kaw gi.
Piste rurale yi ngay dégg.
Ñoom xëccum yoon nañ leen sant.
Ay yoon yi.
Nañu ñuulal yoon yi ci dëkk kaw gi.
Waaw.
En tout cas foofu 3,5 milliards dañu wax ne ni hors contrôle. Boo waxee ñu ne secret.
Défense.
Ndax ñoom secret lañu, est-ce que de défense bi, est-ce que du secret défense?
Bëgg nañu ko.
En tout cas mi ngi noonu.
Jargon bi.
Ñu dem ci DRFJ. DER ay marché yu nga xam ne nii dañ koy waxaale parc Lambaye. Daje fii rek ku si nekk Yacine am nga ki mbéy, am naa benn marché, dañ ko waxaale, ñaata nga ma ciy jox commission, genre googu du quoi. Nee nañ waxtaan ba déggoo la, entente directe, jarul sax dañ ko daje fu ñu mën di daje rek, nañ ko waxtaanee rek ba juboo ci.
Après mu doon.
Ba pare topp ci.
Nga wax ñu ne la secret défense. Contrôleur bi ñu ñëw ne leen dossier bii gisuma appel d'offre bi, gisuma fuñ ko waxtaanee.
Te waru.
Nga ne secret défense.
Te dafa waroon dem appel d'offre.
Waaw, nga ne non, lii secret défense la, am kenn warul xool dossier bi, kii warul jëm kaw. Nañ ko nañ ko maire Binta Faye.
Finalement Ñi ngi yeblu waa armée bi.
Bu mu jëm kaw.
Sénégalaise sax secret défense bi ñu.
Li maire Binta Faye di wax, nañ ko waxtaanee ci suuf bu mu jëm kaw. En tout cas nee nañ secret défense la.
Cabinet bu Atepa moom nag jot dafa am benn marché gré à gré, maanaam waxtaan bu jubboo bu nga xam ne ni 715 millions la ñu ko xayma ci moom ba tey ca deer. Poste moom Abdoulaye Bibi Baldé moo jël raw gàddu gi. Moom ci boppam bañ demee di ka saytu dafa jël yenn dossiers yi nëbb.
Secret défense.
Xaw ma nag daf kaa yëkkati toog ca, xam nga daf xaw ma da koo dénkaane, xaw ma da koo duggal ci suufu bayo bi. Mais daal nëbb na ko.
Secret défense.
Moom secret boppam la def.
Secret défense.
Moom da ko nëbb secret boppam. Libération mooy wax ba tey. Soham Wardini tata Soham mairie ville bu Dakar as néew bi ñu ko fa dénk, nee nañu nag lu mu gàtt gàtt ñu ngi koy tudd ci mbirum lu ëpp 2 milliards de. 2 milliards nga xam ne nii. Gaa ya fay dem di xool nee nañu daa xel teenu si.
Ndam mbiram bi boobu ba tey comme yëguñu ko woon secret défense.
Waaw, foofu xam naa secret défense la. Wala secret xel mu teey en attendant pour le moment.
Secret wóoruñu.
Secret ñàkk wóor quoi fu mu nekk nii parce que ñoo ngi koy gëstu.
Ci même place bi ñu déjjite woon ko fa toogoon yóbbu ko kaso.
Waaw, ndax lan mbirum koppar.
Ndax mbirum koppar.
Waaw, kees lan.
D'avance.
Te lañ toppee woon te dañ ko toppee woon du woon ay rapport yu leer yu bàyyeekoo ci comme ARMP mi def audit bu leer naññi avéré.
Mais tata Soxam moom dañ ne Ñu ngi xool daal leeragul quoi, am nañ ci ay jiixi jaaxa.
mooy Jolof.
Waaw, nee nañ am nañ ci ay jiixi jaaxa moom au moins bosam ay jiixi jaaxa leeragul quoi.
Wóorul ndax secret la.
Waaw, xamuñu secret la, xamuñu mbir dossier yenn yi moo matagul xaw ma, mais des na daal foofu. Ñu ne nag ndekete yoo dóor gi martu gi.
Waaw.
Mi ngi ba secrétariat général bu gouvernement.
Eh waay sax.
Waaye léegi yow dóor gi bu jógee ci agence yi dugg secrétariat bu gouvernement kay kon wàcc nañu. Keneen ku dóor rek da ngay dóorati rek. Ay dóoreet la mais dóor gi dëgg gu mag gi. Ba secrétariat bu gouvernement ARMP gi gis na fa ak njublan. Maire bu Ziguinchor ak bu Pikine ñoom it gis nañu fa lu nga xam ne nii wax fa dëgg tey na xel ci ay marché. Ablaye Bibi Baldé kon nag ak Timbo joxoñ nañ leen baaraam.
Inspection physique.
Ñoom ñoo fa ñoom ñoo gis mbir yi. Ñu ne nag rapport ARMP bi ñi ci am nag bonne note ñi nga xam ne kenn joxuñu leen baaraam ñaar lañu. Ageroute ak ADM ñii ñoom nee nañ leen bravo. Li ñu leen dénk yor ngeen ni ngeen ko war a yoree jaajëf.
Marché yi jaaral la ngeen ko parce que ci lu jëm ci wàllum marché la.
Dafa am lu mu laaj de. Dafa am lu mu laaj. Le témoin dafa ñëw ci fac médecine faculté ba la guerre des chaires, professeur titulaire de chaire fu mu nekk nii moom la ñuy wër ndax gaañaa ngay buuxante 250 professeurs agrégés en quête de titre boobee maanaam ñu titulariser leen. Ñu jëm ci passation de marché public Cheikh Issa Sall de l'ADM moom ci boppam bokk na ci mention très satisfaisante yi nga xam ne ni waa ARMP jox nañ ko ko xamal nañ ko nag yow liñ la dénk moom Cheikh Issa Sall def na ko sa na mu waree moom directeur bu Ageroute. Wàllum marché yooyee gis nga scandale bu Prodac. Yéenekaay bi nee nañ.
Félicitation waa Mbour.
Ah, Cheikh Issa Sall bu Mbour.
Cheikh Issa Sall Mbour la, Ibrahima Ndiaye Mbour la. Ageroute ak ADM.
ADM eh yéen waa Mbour nekk te yéen ute ngaax.
Ah ñun dañoo
ute ngaax nitu waa nitu ñi.
Non, ñun dañoo bokk nit fële.
Ñooñu doon mband ba.
Non, waa Mbour ak Ibrahima Ndiaye waa Mbour la.
Ah léegi nekk nitu Mbour moo gën de.
Sall waa Mbour la mooy Ageroute ak ADM.
Eh léegi nekk nitu Mbour sa daa wóor.
Sax daa Mbour.
Non, nekk nitu Mbour moo gën. Nekk nitu Mbour daa am Vraiment félicité vraiment
dañ lay fàtte ca yëf yi.
fàtte.
Ngeen baal ba génn.
Vraiment fàttewuñu
waaw te Mbour fa ngay nekk sa takk sa ba di nga kontaan ba génnee.
Loolu
wala nga xam ne waale génn.
En tout cas daal fierté la ci waa Mbour. Note bi moom note ARMP.
Vraiment.
Évasion moom nekk Évadé ñu de non gars yi nee nañ évadé.
fierté la ci ñun. Waaw Ibrahima Ndiaye Cheikh Issa Sall moom.
Waaw
Lii moom gongo. Parce que fii nag ku fi sàcc ñu dénoncé ko de.
Non loolu
Waaw Mbour moom ala d'accord naa vraiment moom.
C'est que Yacine sérieux Li ñuy wax affaire gestion ñu wax affaire kaso ba gaa yi daw.
Ibrahima Ndiaye.
Kontaan ba génn waale daw waale. Kontaan naa le daw waale.
Te ana lañ doon garde waaye ñun xanaa garde wuñu woon.
C'est que garde yi ñoo fecc ba fàtte ne ñii di feccandoog ñoom.
Kontaan te détenu yi.
Ñoom la ñuy garder quoi.
Ba noppi nee nañ fausse alerte la du dëgg.
Non sax waaj nee na loolu non nee loolu amul nee na kenn évadé wu fa. Nee nañ
Ah finalement ah kon d'accord.
Ah ok kon bravo en tout cas.
Waaw nee nañ kenn évadé. En tout cas.
Waa léegi yow information Mais attendez information bi.
Ñu ne après xool information bi.
Fan la mën a génnee quand même ah.
Loolu il faut ñu lijjanti information bi ki ko joxe.
Ma ne Ma ne
Parce que il faut ñu lijjanti loolu.
Mbour moom
dañu doon njoowaanu maam dañoo njoowaanu.
Il faut ñu lijjanti.
Yu mel noonu.
Nga kontante waale.
Yu mel noonu.
Génn waale.
Kenn di weddi info bi noonu bàyyi de.
Ah et 59.
Seeti fa info bi.
En tout cas.
Ah baax na.
Def recoupement.
Scandale am na nag jëm ci Prodac gi nga moom ARMP ba léegi joxoñ na ko baaraam confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr ci 24 heures.
Prodac moom, maam, boo bëggee dégg dëgg.
Tey daal scandale moo xew.
Du set mukk ci àdduna.
Waaw, nee nañ si la bokk. ARMP da ko joxoñ baaraam, nee na lu njig njaag Mame Mbaye Niang moo di njaag. Rapport bu ARMP 2020 2021 ñëw na ci également mbas mi ni ñu ko doon gérer. Ministère de l'éducation nee nañ Covid business moo ci amoon. Ministère de l'éducation nationale ak nag PNA.
Pharmacie nationale.
Nationale, ñoom dañu leen joxoñ baaraam également ci ni ñu gérer affaire bi.
Ak FONSIS, FONSIS.
Covid business daal ak FONSIS si lañ bokk. Covid business moo ci am.
Yenn collectivité territoriale.
Entreprise yi fu mu nekk nii, Walf Quotidien nee nañ contrôle inopiné yi impôt fu nekk sonal nañu leen. Mbirum fisc sonal nañu leen torop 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 torop, fu nekk ñu ngi fay jaabaa jonge kër yu bari fisc moom tax na ñu tëj leen. Carte nationale de presse yi fii nee nañu nag à partir de tey jii ko amul carte nationale de presse doo mën a na couvrir activités yi nga xam ne les rencontres officielles doo ko mën a couvrir, doo mën a exercer métier bi.
Kon de ñun
Oui, ma dañuy wax leen neex rek.
Alors de la ñu wax.
Ba couvrir jot.
Ka ba xam ko leen tere couvrir.
Dañuy léeb rek ba couvrir jot.
Yàlla baax na, yàlla
leen code de la presse bu bees ni mu ngandee singili wu ci lu benn article ab carte donc.
Bés yéen kaay Qatar Sénégal Angleterre dimanche lay doon. Dinañ ci dikkaat. Ñu jàll ci Sonko Adji Sarr. Kon nag jàpp nañu date bi, confrontation bi day am.
Mami Victor.
Jéena Mamadou Lamine Massaly nommé nañ ko PCA bu ONFP. Moom def nañ ko nag, jàpp nañu kon nag président Macky Sall fay na naar bi xoromam.
Day xibaar.
Far na Mamadou Lamine Massaly. Moom ci boppam nee na nag dana liggéey liggéey bi. Jaajëfal na njiitu réew mi président Macky Sall.
Ci song gi muy song Ousmane Sonko.
Ci ndam gi nga xam ne président Macky Sall wóolu na ko, dénk na ko ONFP.
Ci la ndax la.
Ci compétence am.
Kon.
Compétence am ay.
Waaw, compétence kay.
Yéen kaay bi wax na ko, am na master en relation internationale. Yéen kaay bee ko wax.
Mais compétence ci la.
Nee na am na master en relation internationale, donc am na xam-xam.
Oui.
Bi tax ñu dénk ko.
Heure bi jot na.
Odia, Odia, lu man di tey ji?
Kii la.
Ah, Koura Macky.
Waaw.
Assemblée nationale borom gën. Ku mu jàkkaarloo? Diplôme.
Guy Marius Sagna.
Non, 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 kii Mamadou Lamine Massaly.
Massaly la. Waaw, Massaly la, waaw.
Ak
Diplôme instructeur public.
Ah, moom ko Odia foofu la génne tey.
Délivré à monsieur
Très bien.
Par madame.
Pour nga am dara da ngay nekk saagakat.
Ah, loolu la Odia wax.
Mel ni Ndeye Ndiaye ñii bi. Moom nan
Tey Ndeye Ndiaye Yéeg yéeg
Ñibi Ndiaye.
Ndiaye ñii bi.
Yéeg na ko te du ko waaj.
Dégg naa ko mu naan tiituma benn yoon, da ngay sóob rek ndax su ma neexee dem marché Castor taxawaalu ni ma neexee, yow génn taxawaalu marché Castor comme nee nga intimidation tiitalu la. Su ma neexee dem léegi marché Castor taxawaalu, yow génnal dem marché Castor taxawaalu.
Waaw, El Hadji, baal ko nag. Aywa waaw.
Atum lëmm duma ko wàcc.
Waaw, d'accord.
Li gën a fees si boppu xibaar yi dañu koy ak manœuvre nationale bi nga xam ni soldats yi ñu ngi koy waajal, 1500 soldats yoo xam ni terre, mer, air, ñoom ñëpp dañ cey bokk. Ñu tudde ko manœuvre Ferlo 2023. Nañ ci jublu mooy en cas bu mbetteel amee ci terroriste ci Sénégal, ñu xam ni ñuy riposter jàkkaarloog ñoom. Général Souleymane Kandé, njiital état-major armée de terre bu Sénégal, moo jiite yooyu lay manœuvre. Sénégal ak yi dund ci Guinée équatoriale di dund souffrance ak coono gu méttee métti ci li nga xamante mooy si moom la ñuy jànkuwanteel ex consul monsieur Adama Diallo, ci ay tuuma yu teg nañu ko ci seen kaw ndodd, dinañ ci si kaw ndoddam moom dinañ si dellu soit. Léegi officiel na, nee nañu lu weesu benn fan ci weeru décembre carte de presse boobee dana commencé génn, te nee nañu ku ko amul xëy na dootoo journaliste. Ñu bari caaxaan. Ñu wax ci alxames ji itam nga xam ni ci la ñuy màggal journée mondiale lutte contre le